Ba léegi ubbiwuma ci sama gémmiñ, yëyuma ci, yàbbiwuma ci. À ma grande surprise, ma gis leeral.net di xeex xeexam moom pour décrédibiliser ab activiste, pour décrédibiliser Kilifa, dem jëli sama vidéo bu ma defee woon, je me rappelle, États-Unis, ça fait 2 ans, 2 ans vidéo def na ko. Maa ngi ko defee Salt Lake City, Utah, ça fait 2 ans. Doon wax ab wax ci contexte am, ci jamonoom, ci tolluwaayam. Ma gis leeral.net dagg vidéo boobu 2 ans derrière, ñëw indi monté. Oui, Mollah Morgun sax waxoon na ko, da ngay fen. Mollah Morgun musu la wax ni Kilifa jaaykatu visa la, da ngay fen. Mollah Morgun ca lam doon wax moom sax da cee bokku. Mollah Morgun ca lam doon wax moom sax da cee bokk. Dama ne ñun suñu voyage ba ñu defoon dañoo jaay ay boy visa. Man dama cee dugal sama bopp di jaay nañ quatre boy, trois ak benn cousin wu Kilifa caat safurla du moins. Kon man dama bokk ci loolu, ndax dawuma ko, dëgg kese la Yàlla bëgg, waxute bul ci sëgg. Donc lan la leeral bëgg a xeexee xeexam, wàcce nit, toroxal nit, mu dem ba dem di dagg samay mbir, ñëw naan day jéem a dëggal. Non, man leeral kañ la musa dagg sama vidéo? Xam nga yëfu saytaane baaxut. Kañ man musuma gis sama toqatalu live ci leeral net wala Leeral TV, man musuma ko gis. Est-ce que leeral xamoon nañ ni sax existe na? Est-ce que mus nañ ma lijjanti? Ñaata live laa def ci àdduna? Musuma gis 0,5 seconde ci page leeral. Waaye bu mu bëggee toroxal doomu aadama wala yàq doomu aadama pour le compte de Macky Sall, mais daa dem dagg samay mbir lu def 2 ans, indi ko, monté ko, def ay affaire am, këppti kole, teg teg ay affaire am ba am leneen lu mu comme si lu bees la, comme si damaa wax, damaa yëy yàbbi ci mbirum Kilifa. Non, yëyuma benn yoon yàbbi ci mbirum Kilifa, te amul kenn koo leen gis ci net bi muy wax ku ma gën a xam ceer moomu ñuy wax. Amul kenn ku ma gis ku live Sénégal ba Sénégal daj ku ma gën a xam ceer. Amul kenn kuy live ba Sénégal daj ku ma gën a xam Landing Mbisaan Seck. Amul, amul. Kon tey situation boobu bu ma ñëwoon taxaw di ci wax, dinaa waxee neneen nulul na leeral dagg monte ay mbiram am lu mu wone. Déedéet, déedéet. Waaye man maa préféré, man maa préféré bañ ci wax, parce que moom laa leen wax, bu ñëpp di wax man damay noppi, bu ñëpp di wax man damay noppi. Te it mun nañ waxante dëgg, waaye bu saytaane ñëwee man damay préféré noppi. Xam ba xam ngeen li may wax. Man damay wax dëgg képp koo xam ni seq nañ dëgg man ak yow, waaye bu saytaane ñëwee rek damay noppi. Mun naa ñëw buur ba Jolof taxaw ba wax ko dëgg, te bu ma koy wax dëgg dama ko wax dëgg te Yàlla tax, mu toog xam ni dëgg laa ko wax, mu tëdd xam ni dëgg laa ko wax, mu taxaw xam ni dëgg laa ko wax, mu raam xam ni dëgg laa ko wax, ma pare ci. Waaye bu ma gisee ab saytaane bu ci bokkuloon dara ñëw ne sarax bu nga jël dëgg jooju nag ne da koy xeexee moom, ah boobaa nag damay mu dama naan auzu billahi mina shaytaani rajim, auzu billahi mina shaytaani rajim. Leeral ab saytaane la, leeral ab saytaane la.
Leeral ab naaféq la. Leeral nguur gi la àndal. Du ma xeex nguur gi fi ne, teg ci sama bakkan, gis ku jóg dugg ci sama famille, bëgg a diri sacrifier kenn, man ma ànd ceeg kooku, ànd ceeg seytaane bi pour mu rey kenn ci sama famille. Sama famille dañ ne nag wéq na doom ja waaye bañu ko. Nag wéq na doom ja waaye bañu ko. Man sama famille, waaw, damay rëkk, damay mbëkk, damay dóor, parce que damay bëggu affaire bi dëggu na dëggu. Capitaine bi ci biir équipe bi, mais day yuuxu, ku plané mu teg choc, parce que match décisif la. Ay taxawal fii, ay waaw, non, non, tacle la, waay, yuuxu, saaga, yeah, parce que da ngay bëgg a galvaniser les foules, na ñëpp dëggu, bu kenn bàyyeeku fenn ba gars yi di ko exploiter, bu kenn seetaan ba fenn ñu exploiter failles yi. Na ñëpp dëggu, na ñëpp ànd ak conviction, na ñëpp dem ak principe. Ay ca sama gars yi, ay ca, ay ca. Bu ma gisee seytaane bu nekk fële, l'équipe adverse, ñëw rocci kenn ci samay nit, bugg koo génne, bugg ko sacrifier, ma toog di seetaan? Non, du ma ko def, du ma ko def. Lépp loo xam ne man mun na may Macky Sall ak gàngooram point buñ ñu mun a jàppee ñun, wala buñ ñu mun a toroxalee, wala buñ mun a jafandoo ñoom pour am doole, mais man du ma leen ko may. Man du ma leen ko may. Kan moo doon xaar pour ma taxaw naan non, Kilifeu lii, ceer lii? Non, du ma ko def. Parce que faay boobu noonu am ci Kilifeu, ab noon, suñu noon moo ko bëgg a jël def ko arme pour xeexee ko. Te bu ci wàccee Kilifeu du yem ci moom de, ci man lay ñëw wala ci keneen. Ouais, sama noon bu jël faayu Kilifeu def ko arme bu ko xeexee, bu ma seetaanee mu wàcce Kilifeu, mu rey Kilifeu, ci man lay jëm si. Parce que yamul ci, tàmbalewul ci Kilifeu, tak ci Assane Diouf. Sama noon moo wàcce Assane Diouf, moo ko toroxal, moo ko def lii tey jii, moo ko jéem a wàcce ba jëlee ko fu mu nekkoon ci jàmmam, ci am salaamam. Sama noon moo ko def loolu, muy le gouvernement. Sama noon jógee ci Assane Diouf, ñëpp am ñu doon wax na ñaw ñaw. Sama noon yamul foofu de. Bu activiste yëpp booloo woon xeex, fexe ba Assane Diouf def États-Unis, ñu def ci si gar ci seen bakkan, sama noon am défaite. Non, du continuer. Mais sama noon dafa am ndam foofu, mu ne xaaral ma continuer. Mu ne rak dem ci Ousmane, l'autre gars qui est aux États-Unis, Ousmane, j'ai oublié son nom. Ousmane, nu mu tudd waay, tamit def live yi États-Unis, Ousmane, non, du Ousmane Dramé, Ousmane, bon, xam ngeen ko quoi, Ousmane, je sais pas. Maa ngi koy ziar, sant bi moo ma réer. Donc sama noon bu mu demee ba éliminer Assane Diouf, ci Ousmane moomu la dem. Gis ngeen le combat entre Ousmane Tounkara. Sama noon muy gouvernement bi, ci Ousmane Tounkara la mujjee pour jéem a liquider Ousmane Tounkara comme liquider na Assane Diouf. Donc mu bugg a jaarale Ousmane Tounkara fu mu jaarale woon Assane Diouf. Parce que comme bukki la, bu ñëwee ci gétt gi ne la man laalu ma la, yow moom nit ku baax nga, yow du ma la laal, may ma rek ma lekk dara ci gétt gi parce que damaa xiif, nga bàyyi ko mu lekk mbote ma, parce que danaa lu ndaw rek laa bëgg a lekk, mu lekk mbote ma. Suba bu ñëwaatee kuy ma lay lekk, ginnaaw suba bu la def bu amul lu mu lekk yow lay lekk. Donc sama noon bu mu wàccee Assane Diouf, Ousmane Tounkara la ci jéem a teg. Gars yi def globe bu dajaloo ñafe ba Ousmane Tounkara des fa. Ay journalistes déplacé wu, dagg seen billet, dem ba États-Unis di fa défendre Ousmane Tounkara, bec et ongle. Sénégalais yi booloo fight, fight bu Ousmane Tounkara des fa. Sama noon am défaite, toogaat, bàyyiwul de, toogaat di xaar keneen ku mu sifaay. Gis faay Kilifeu, pum, ne xaaral ma dem lekk ci ko. Moom luy daanu lay bañ, lu commencé këjëm këjëm rek mu ngadd rek yëy. Donc comme affaire Kilifeu ñëw na, sama noon muy gouvernement bi ndax xaaral ma dem exploiter ko. Mu am benn vindicte populaire, Leral ñëw yàq te daram, Wili pande ko, toroxal ko ba mu ne tottu, pour mu doon vindicte, pour ñëpp di ko saaga, mu bañati am benn crédibilité, mu bañati am benn njëriñ ci kanamu Sénégalais yi, mu bañati am benn fayda ci kanamu Sénégalais, xeexam nil. Est-ce que man damay toog seetaan loolu? Gouvernement bi exploité loolu, dóor def ko benn soosam, lekk na furux. Après day dem ci keneen, danaan l'affaire Kilifeu jeex na, l'affaire Ousmane Tounkara jeex na, l'affaire lu mu tuddati, Assane Diouf jeex na. Donc li fi desati mooy décrédibiliser na Assane Diouf, yàqate naa life am, yàqate naa life Ousmane Tounkara, mi ngi Sénégal di taxawaalu, yàqate naa life Kilifeu. Ndege ñan ñoo fi des? Life Mollah Morgun moo fi des, ak kan, ak kii, ak kii, ak aussi kii, kii. Léegi nag garde-fou yi, bu ma leen wàccee rek, ci waa ji laa jëm. Peut-être suba mu ne mu doon l'affaire, def na ko fi. Il a essayé aussi d'essayer de décrédibiliser Ousmane Sonko. Sa noon da nga koy xam, sa noon moom ennemi la. Xool leen, bu gouvernement bi taxawee ba léegi, ñi ngi jéem a décrédibiliser képp ku jóg ku leen di yàqal. Assane Diouf, Ousmane Tounkara, Ousmane Sonko, Kilifeu, kooku boo leen bàyyiwaatee, bu ma ñëwoon ndax na ànd ak ñu waaye wax ngeen dëgg de, non, Kilifeu lii, Kilifeu laa, Kilifeu ñu exploité ko, waa ne acca Kilifeu dee na, nañ ko suul. Léegi nag, mais ci man dinañ mës a ñëw ci man, ah, tôt ou tard, parce que bu ñuy éliminer chaque jour, dañuy jéem a xool nu ñuy yàqee doomu aadama, décrédibiliser ko. Def nañ, jéem nañ ko def Ousmane Sonko. Li dal Kilifeu, jéem nañ ko def ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, mbirum jigéen lañ ko bëggoon yàqal, ne jigéen tel tel tel, nangam nangam, expliquer, tilimal ko, décrédibiliser ko. Lépp lu leen di opposé, lu ñuy yàq la. Ousmane Tounkara, ñu ne noonu dafa saaga, dafa def nangam nangam, violence, dafa woote nangam, nen day taal ay kër, fenal la, defal ko Assane Diouf, ñëw pour ko def Kilifeu. Après man naan danaa ànd ci loolu pour suba, après ñu ñëw ci man, ginnaaw suba ñu dem ci keneen, ginnaaw suba ñu dem ci keneen. Non, non, loolu mbir boo xam ne la garaawul sax. Man bu ma gisee ñu yaa loolu du lu doy waar. C'était même pas pour vous. Ñoom ñoo ko génne jox leen ko pour ngeen gisee ay mbir yu grave, mais c'était même pas pour vous. Je vais vous dire quelque chose vite fait, hein, parce que dama ne woon du ma ci wax, ah, dama ne woon du ma ci wax, mais maa ci gën a mun a yeeyoo wax. Man Mollah Morgun maay waat, billahi wallahi wataalaahi, déggoo ma ne la amul kuy live fii ku ma gën a xam Landing Mbisaan Seck. Mais mun naa la waatal ni Mbisaan mi ma xam man xamul kuy defar passeport diplomatique. Mbisaan Landing Mbes xamul kuy defar passeport diplomatique. Il faut ngeen xam diggante bi am entre, déglu leen de, ñeneen ñi ngeen di gis yëpp dañuy yaakaar naan ay bon, je pense que non, nangam nangam, mais xamuñu. Man Thierno Diallo xam naa ko. Thierno Diallo man xam naa ko, ndax li Kilifeu di wax naan 20 ans maa nga fa woon. Li Kilifeu def 20 ans, man maa nga fa woon. Man Thierno Diallo gis na ma bët, ma gis ko ay bët, ñu toogandoo, et cetera, et cetera, et cetera. Kon man xam naa Thierno Diallo, kenn du ma wax Thierno Diallo. Ñi ngay dégg yëpp di gis nañ Thierno Diallo ci caméra yi. Man bët yàpp ak yàpp, maanaam bët ak bët laa gis Thierno Diallo, xam naa Thierno Diallo. Thierno Diallo daf ñu yàgg fréquenté. Woo leen gars yi, parce que bii defee ma ko ci live officiel bi, defee ma ko ci sama Facebook officiel. Loolu moo tax ñu bari duñ fi fees, mais kon heure bii bu doon bu officiel bi laa ko def, tey jii day fees dal ay nit yi suivre. Mais dama leen di expliquer, man Mollah Morgun, man Thierno Diallo, je le connais. Wala ngeen partager live bi, gars yi xam ba mu yegg ci leeral seytaane yi, naafiq yi. Bon, Thierno Diallo daf ñu yàgg fréquenté, daf ñu yàgg fréquenté ci bu ñuy rap, mu doon suñu fans, bëgguñu. Waaye Thierno Diallo newul ami Yi nga xam ni matin, midi, soir lay nekk ci ñun. Non, mun na toog.